Ma may la sama balaa. Guerre mondiale bi dafa dellusi, moom nga fi andi. Guerre mondiale bi dafa dellusi, moom nga fi andi. Xoolal, Boucar, doo baale. Man de dama waaru. Xoolal, ma ko say tuun rek yor sa. Kon moo tax lii di génn zone bi dugg sa zone bi dugg sa zone nga xool ay buum ci tali bi di encaissé. Ay waay, buum ci tali bi di encaissé. Mooy bàyyi laay agressé. Xoolal lu tax na mesa mesa arme bañul ko fa wara bere ben hunta jama bu desa. Guerre mondiale bi dafa dellusi, yéen ñu fi andi. Guerre mondiale bi dafa dellusi, moom nga fi andi. Jërëm ibi moo jekko nooy def nga ne doo baal. Ma ne dama waaru.
Tey day am mbégte parce que vraiment lépp lu ñu soxla woon ci tournoi bi, biñ koy tàmbale bees, yaakaar naa ne ñu ngi koy gis, mu ngi kawe suñu njort. Parce que liñ doon bëgg a def ci xale yi, gis nañ ne mu ngi nekk ci xale yi. Mooy gëmloo leen sport, waaye gëmloo leen seen dëkk, waaye gëmloo leen seen bopp. Won leen ne leen sport dafa bokk ci développement, waaye dafa bokk ci wérgu yaram. Dafa bokk tamit li nga xam ne dafay tax ay ndaw juboo. Te dëkk mënul développé te ndaw ñi juboowuñu. Te loolu vraiment moo ñu nekkoon suñu jubluwaay ci tournoi bi. Te gis nañ ne Yàlla mu ngi ñuy dimbale, ñu ngi atteindre suñu objectif ci affaire boobu noonu. Vraiment tey am nañ mbégte bu mag a mag di septième édition tournoi bi ñu koy tuddee Boucar Diouf fii ci Ndianda. Vraiment am nañ ci kontaante bu baax a baax. Waaw, bon, ñu ngi ñaan Yàlla bés ñëw ñu mën ko pour def ko. En tout cas ñi nga xam ne ñoom lañ dënk ay ndombo tànk fii ci commune Nguéniène, ñu ngi leen koy soumettre. Parce que terrain wu Ndianda, man am naa mébét, incha Allah, buñ ko miiree moom ay turbine, doon terrain boo xam ne day doon terrain bu rafet, bokk ci terrain ñuy compter ci Sénégal, ci dëkk yi nga xam ne dañ leen di wax ne te seen terrain rafet na. Parce que mbooleem maire yi nga xam ne jaar nañu fi, waxtaan naa ci ak ñoom. Lu yàggul rek waxtaan naa ci ak maire Alpha Samb ak kilifa bu mag boo xam ne mu ngi fi woon foofu. Bon, vraiment am nañ daal mébét pour miire ko, mais nag suñu ndombo tànk moo eggagul pour ñu mun koo def. Tuuti li ñu Yàlla dënk, buñ ko mënoon dañ koy defal suñu bopp, waaye daal ñu ngi ci ay démarches, incha Allah, pour def. Waaw, 2022 incha Allah. Tey la ñu waroon lancer 2021, 2022 bi, première heure bi, mais ak organisation tournoi yu bëri moo tax ba calendrier bi si chargé, ñu ne non, duñ ko mën a def, mais lancé nañ 22 bi incha Allah, di ñaan Yàlla nag mu gën a kawe njort, gën a ëpp bi doole fu ñu jëm, parce que ñun tànk kanam la ñu am, waaye amuñu tànk ginnaaw ci ñu def. Waaw, quand même ñu ngi ci ay jafe-jafe yu bëri. Boo xoolee sax ci élection locale yi, dëggaloon nañ suñu bopp pour laaj commune Nguéniène. Rien que li nga xam ne ñu ngi koy gis population bi di ko dund te mu métti, parce que ñun xam nañ ne ci zone économique la ñu nekk. Ku nekk xam na Joal Fadiouth zone côtière la. Commune Nguéniène frontière ak moom, gën koo baax suuf, gën koo bari ndox, waaye suñu gàncax, suuf si nangu gàncax. Ñu war a mun a organiser ndaw ñi, defal leen ay entreprise agricole, jàppale leen, wutal leen ay kayit, accompagner ba nga xam ne jeunesse su commune Nguéniène, particulièrement jeunesse su Ndianda, dañuy dem ba Sénégal, ñoom ñoo ñuy soxla, waaye ñun dootul leen soxla. Loolu moo nekkoon li nga xam ne moo ñu métti, ñu samp suñu candidature pour laaj commune Nguéniène. Malgré gagné wuñu, waaye nit ñi xam nañu suñu valeur. Gagné wuñu, waaye nit ñi xam nañu suñu programme. Bu ki fi nekkoon laaloon tuuti suñu programme rek, incha Allah, jigéen ñi danañ yëngu, mais ndaw ñi danañ yëngu, mais transporteurs yi tamit danañ yëngu, parce que suñu programme ñëpp gisoon nañ ko, mu nekkoon programme bu fiable fii ci commune Nguéniène. Nguéniène rafle na yoon, Nguéniène rafle na ndox, Nguéniène rafle na santé. Loolu yëpp dafa bokk nekk ci commune Nguéniène, mu nekk loo xam ne ñun ñi doomu commune Nguéniène daf ñu métti, te dañ ciy liggéey te ragaluñu pour toog wax ko, parce que fii may waxee ak yow, boo demee ci zone u Aga Ndimaag, Aga Biram, Aga Biram, Bon, indi na madame Sibi, am na zone boo xam ne andi na ko fa courant, mais yaatuwul. Mais li ci gën a am, li ci gën a métti mooy amuñu ndox. Seen teen yi dañuy def ay 30 mètres ba pare seen ndox baaxul, dafa am calcaire boo xam ne baaxul ci wér gu yaramu doomu aadama. Ak fi jamono toll ak ñun fi ñu nekk ci Sénégal, ñu ne ñun dañoo nekk ci zone économique boo xam ne loolu vraiment rafetlu wuñ ko woon fii ci commune Nguéniène. Ñu dem ba am gox yoo xam ne amatuñu ndox pour naan. Bu noor jotee dañuy luye ay citerne bu ñu amee ay céet wala bu ñu amee ay ngénte. Loolu nekk loo xam ne daf ñoo métti woon, ñu ciy liggéey. Maire bi fi nekk nag, vraiment nee naa ko boo ñu talee loxo, li ñu am ci programme yéene nañ la pour nga def ko, waaye bu ko deful tamit ñun ñu ngi pare di défendre suñu commune, ñu ngi pare pour défendre suñu développement commune, duñ ci mos a tayal.